Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey jeudi 7 juillet 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 323. Mbokk yi, ci sunu jotaay bi passé gisoon nañ waa Taïf ni ñu gàttandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Taïf, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo leen ci diine lislaam, ñu bañ, waaye yemuñ ci bañ bi, bañ nañ rax ci dolli ñu koy teg yu soxor, di ko sànni xeer, di ko xëpp suuf, génne ko dëkk ba. Ba loolu xewee, gisoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kàddu yam yëkkati jëmale ko ci boromam. Kàddu yi feesoon dell ak njàngat ci ñun. Njàngat mi nekkoon ne borom bi Allah subhanahu wa taala léegoog léeg mu nattu jaamam bi, donte sax fekk na jaamam bi defu ko dara ci wàllu tooñ, waaye ndekete daf koy nattu pour yëkkati martabaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo jàngale ne borom bi Allah subhanahu wa taala kum buggal lu baax al foog mu nattu la. Ñu ne nag xeetu nattu boobu pour yëkkati sunu martaba, bu ñu ko jaawalee ak punition yi nga xam ne léegoo léeg mu dal ci sunu ko ay punition bi day fekk ne ñun ñoo def safaan, ñoo def bàkkaar, bàkkaar bi delsi ci ñun daal duñu lor. Buñ jaawale nattu pour yëkkati sunu martaba ak daan bi nga xam ne dafay ñëw, dafay nekk sanction. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko daloon Taïf, borom bi daf ko ko teg pour yëkkati martabaam. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Taïf di dellu Màkk di ñibbisi, am na fa benn xew-xew ci yoon wi, xew-xew boo xam ne dafay firndeel ne borom bi yëkkati na martaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xew-xew boobu li ci gën a yéeme sax mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi ci boppam moo ko ko nettali, ndaxte xew-xew ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgu ko sax, yëgu ko, mënu ko woon a yëg, ndaxte xew-xew bi ay jinne, ay mbiru jinne la, ay jinne la concerné. Te xam nga ni ñu borom bi bindee, ñun mënuñ gis jinne. Moo tax la xew yonent bi xamu ko, waaye borom bi moo ko ko xamal. Borom bi moo ko ko xamal ci suratul Ahqaaf. Suratul Ahqaaf mooy suraat numéro 46 ca aaya numéro 29, 30 ak 31. Mbokk yi, nañ jël sunu kaamil ñu vérifier ko, ñu xool ko. Ci la ko borom bi nettali yonent bi. Borom bi xamal yonent bi ne ko ba mu toogee di noppalu di jàng alxuraan, ndaxte yonent bi ba mu jógee Taïf di ñibbi Màkk ci yoon bi, am na moment bu mu dallu toog di noppalu di jàng alxuraan nag. Suñu borom ne ko jamono yooyu tàggatal naa la ay jinne ñu ñëw di déglu sa alxuraan bi nga doon jàng. Biñ koy déglu ñoom ci seen bopp ñu ngi doon ñaaxante naan déglu leen. Kon ñoom jinne yooyu ñu ngi doon déglu bu baax la ngay wax.
Waaye jinne yi yemuñ ci loolu. Bañ paree dañ dem jottali la nga doon wax, la alxuraan ba doon wax, dañ dem jottali ko seen mbokk yi, seen moroomu jinne yi. Bañ yeggee ci ñoom seen xeet, ñu daal di leen jottali li nga doon wax. Ñu ne leen déglu nañ tey ay kàddu yoo xam ne mu ngi jógee ci téere boo xam ne dafa ñëw di dëggal lañu wàccee woon ca Musaa. Mbokk yi, borom bi mooy nettali yonent bi de, moo koy nettali ci suratul Ahqaaf aaya 29, 30, 31. Jinne yi jottali ci seen moroomu jinne yi, ñaax leen ñu nangul yonent bi, wuyu ko, gëm li muy wax. Jinne yi ne seen moroomu jinne yi: ajibu daa'iyallaahi wa aminu bihi. Jinne yaa ngay ooteel yonent bi ci seen moroomu jinne ya. Mbokk yi, buñ fàtte nag ne ñun ak jinne yi ñoo bokk àtte. Yàlla borom bi Allah subhanahu wa taala daf ñu sàkk dong pour ñu jaamu ko. Doomu aadama ak jinne ñoom dañ leen sàkk dong pour ñu jaamu borom bi Allah subhanahu wa taala. Kon jinne yii nii doon déglu yonent bi ba muy jàng alxuraan ci yoonu Tayif ba, ba mu ñib si Màkka, ñoom gëm nañ, gëm nañ ba pare tamit ñu ngay jottali. Mbokk yi, ji nga jottali boobu wareef la ci ñun doomu aadama. Luñ xam ci suñu diine, lépp loo xam ne leer na ci suñu bopp rek ci diine, mbokk yi, nañ ko jottali, nañ ko jottali ñi nga xam ne ñoom leerul ci seen bopp. Moo xam benn hadis la, moo xam benn aaya la. Lépp lu leer ci suñu bopp ci diine bi, nañ ko jottalil ki nga xam ne leerul ci boppam. Su dee benn aaya la, baax na. Su dee benn hadis la, baax na. Suñu ko borom bi fayee moo ëpp àddina ak li ci biiram. Kon mbokk yi, borom bi amul benn sikki sàkk ne yëkkati na martaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu Tayif bi. Waaw, waaw, yëkkati na martabaam, ndaxte doomu aadama la fekk Tayif oo leen ci diine ñu bañ. Ñu bañ. Mu oo leen ci diine ñu bañ, teg ko yu soxor, mais ay jinne ñoom nangu. Ay doomu aadama bañ, ay jinne nangu. Te ñoom ba ñuy nangu sax, yonent bi moom gisu leen. Kon kay yonent bi, borom bi yëkkati na martabaam bu baax a baax a baax, ci lu gaaw sax, ci yoonu ñibbisi bi rek, jóge ba mu jógee Taïf di ñibbi Màkka. Firnde ngi nii ne borom bi nattu ba mu teg yonent bi ca Taïf, mu nangu ko, nangu bu ànd ak ragal Yàlla. Yoon borom bi Allah subhanahu wa taala daf ko neexal, daf ko neexal, yëkkati martabaam, tàggatal ko ay jinne, ba jinne yi gëm, daldi sax di oote faf ñoom ci seen ay moroomu jinne. Waaye mbokk yi, borom bi yemul ak foofu yonent bi de, yëkkati martabaam yemul foofu de. Li koy xanaa dañ mën a wax rek ne annonce la rek, annonce la rek. Ndaxte gannaaw ba Xadija génne àddina, Abu Talib génn àddina, waa Taïf def liñ def, liñ ko def yépp ci benn at mi, mu nekk yu métti. Borom bi Allah subhanahu wa taala nag daf ko nag neexal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gannaaw ba mu nangoon, ba mu supporté nattu yii, daf ko neexal.
Jinne yi mu tàggat ñu ne woon firnde la ci, waaye borom bi yemul foofu ak yonent bi, yemul foofu moom de. Neexal bi tigi tigi mooy ne daf ko oo ca moom, daf ko invité. Mbokk yi, xel yi dem na ci rañaan gi. Rañaan moom lañ fas yéene tàmbali waxtaanee suñ fi dajawaatee incha allah. Subhanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.